Kii noon naa kii la di pa dibiteri. Kii du pa dibiteri. Gaaynu Macky Sall bi. Pa ba doon wax naan Macky naan ko de rey di tëj. Du moom. Daa mel ne moom la de. Waa kon pa bi moom ci ramas bi la bokk. Ramas Covid bi ci la bokk.
Naby Vision.
Kon pa bi ci ñi daan jël weccet si ci la bokk. Kon pa bi ci ñi lekk 200 millions yu Sëñ Muntaxa yi, moom pa bi ci la bokk. Xaadim Sàmb le boucher. Ah, yow Xaadim, yow ndekete yow daawoo boucher sa xar yeeg sa bëy yi rek. Yow maanaam yow weccetu nit ñi sax ci nga ko boole woon. Yow kay lii waraloon yow paa Xaadim, yow fu Macky taxawaan rek nga taxaw fa te naan ko di rey di tëj, di rey di tëj. Ah, yow kay lii ko waraloon. Kon paa yow ci ñi jël weccet si nga bokk. Si paa yi ñooy ay défaillant. Laa ilaha illallah. Waaye baax na, baax na. Yow mii sénégalais yi na ngeen moytu dibitereem ba nag. Moom paa bi nii de rey di tëj. Dibitereem ba dégg naa ay xar yu deeg, ay bëy yu ñu sànni ci mbalit yeeg, ay muus yu dee yeeg, yooyu lay yàpp boobu lay dibi de. Moytu leen dibitereem bi. Waaw, ndax xam nga ne ku àtt na jël xaalisub néew di doole yi ñu dajale, ah, raxaskatu pono ba xaalisama nga ca, dawalkatu vélo ba xaalisama nga ca, gardien marché ba xaalisama nga ca. Ah, li ma gën a metti nag ci 1000 milliards yi mooy suñu xaalisu xalifa bu tedd bi ci dugg. Nit ñu baax ñi dajale, nga gis koo xam ne dépense weeram la jëloon joxe ci Covid bi, bëgg Sénégalais yu wér, ngeen jël lépp daal di koy paacoo. Ngeen ne ko pelem toog nag di xool sénégalais yi ba pare nag ku ne génn yor saw làmmiñ. Yow Xaadim Sàmb, Fuñ la dékkee micro ngay digal Macky Sall lu bon, naan ko rayal tëjal, del rey di tëj.
Naby Vision.
Waaw, tey nag moom jom su moo yor kii bi, moo yor xiir gi. Waaw, moo tax ma naan jom su président Diomaye, président Ousmane Sonko, day leen rey di tëj. Maa leen ko digal de, leen rey di tëj. Défaillant yii waruñoo dund. Genre paa bi warut a dund, Xaadim Sàmb mii. Ndax paa bi nag ci jamonoy Macky daa cokkaloon de. Paa bi dafa cokkaloon, buñ nee nii muy làkki français, micro bu mu seen daw dem ca taxaw naan Macky del def nii de def naa. Tey nag ñoo appauvant. Mbaa yi ngeen ne réew maa ngi commencé neex. Alhamdulilahi rabil alamina. Waay ay waay, Yàllaay buur, waay Yàllaay buur di karim ci Yàlla, Yàlla mën lu ne. Kon ñun en 2025 lii lañ nar a dund ci bànneex. Ah, yal na Yàlla xeeb dolli waay. Xaadim Sàmb, Jomaay de rey di tëj, président Sonko de leen rey di tëj. Sénégal jëm kanam. Dégg naa caga juutal faal, mais moom ca moom dégg naa 100 millions lañ ko jox. Caga juutal faal kay, caga juutal faal lii taxoon nga daan toog di wax bay fat. Ah, way Tange le voleur de bijoux, Tange le voleur de bijoux, dégg naa moom 73 millions. Way yéen nag, yéen nag, yéen nag, wax dëgg Yàlla yéen nee ngeen nag, barki Rasulullah, yéen a nekk. Billaay da ngeen a nekk, su ma leen di xalaat su ma rongoñ day sotteeku. Billaay yéen a nekk. Ah, Tange Tandian mii ak tentam bi mu mel ni ku dëppoo koppati, ngeen di jël 73 millions di ko jox. Waaye Tange fu mu ñu demal?
Naby Vision.
Barki Seydina Muhammad, Macky Sall yaboon nga ñu nag, Macky Sall yaboon nga ñu, wóor na Yàlla yaboon nga ñu. Ah, xoolal xaalisu Covid bi, caga ju sew jeeg, paa yu perte yeeg, maire yu perte yeeg, ah, bandi yeeg, ku nekk nga Macky Sall nga jël suñu xaalis bi tasaare leen ko ba pare daw génn réew mi. Moo tax bu leen ci sonn, bu leen leen yóbbu kaso de, ñu yokk budget kaso bi. Budget kaso bi dañ koy yokk, ngeen ne fa di leen jox ay lekk ak ay naan, ñii liquider leen leen di rey leen, tëj leen, tëj leen li ngeen mën a tëj. Li ci des boo leen leen mu ne rey ngeen rey leen, ndax ñooñu ko waxoon, ñoo waxoon Macky de rey di tëj, mu rey suñu doom yi.
Kon yéen it rey leen ñi ngeen mën a rey, ñi ngeen mën a tëj ngeen tëj leen. Waaw waaw, sama maam nee na ku ñu fay sa bor nga mer, la nga leble woon moo baaxut. Waaw waaw, la nga leble woon moo baaxut. Ku mënta fay rek na dee ci kaso bi, ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp, tout le monde.
Waaw, géwél yi de dégg naa ñoom ñëpp fay nañ seeni téléphone. Waaye de kenn mun leen a jot fenn. Père, taal leen téléphone yi, àddina amul solo. Ah, muy yéen, taal leen ko, fay ko taxul ngeen mucc de. Taaw géwél yi ak meeri géwél yi di dégg naa ñëpp a fay seen téléphone yi, ndax bañ a dégg appel buy jóge dig wala section de recherche. Géwél ni mu bëggee xaalis ni la ragalee police. Am na ci paaw géwél boo xamante ni sët bi la teg ci wetam, teg téléphone bi, téléphone bi daa sonné rek mu tëb ni sët bi kooku. Sët bi ne ko maam bi am na tur, kuñ ci bind, mu wax ko tur bi, mu ne ko waa décroché, kooku sa maam xaw ma nan la. Yaa ngi dégg, damaa ree bay jooy. Sama mbokk géwél bi ma doon waxal sànq, sama benn xaritu géwél damaa ree bay jooy. Nee na jamonoy Covid bi joxoon nañ maamam ay ceeb dëwlin. Léegi moom nee na maamam biñ jàppee Abdou Aziz Mbaye ba léegi daa tiit. Nee na di téléphone am bi nee na dañ ko ko fayal, wuyuwul kenn, bu ko kenn woo. Léegi nee na ñu toog ci ëtt bi, nee na maam jaa ngi toog, moom daa oto bee riir rek ndeg mu tëb. Ñëpp ni ko waa maam foo jëm, ba ma nga xam oto boobu fu mu taxaw kum.
Naby Vision.
Mu ne ko maam téye sa fit bi, mu ne ma ba leen di ma wax sa téye sa fit bi, xanaa lu fi ne la ñuy téye, man sama fit bi dem bu yàgg ngeen naan téye sa fit bi. Ah, oto boobu fu mu taxaw? Ñu ne ko ma oto bi daa romb de. Yow Covid bi traumatisé na mairie géwél yi ak bàyyi géwél yi. Gis nga kii père, taal leen seen téléphone yi, taal leen ko, àddina amul solo. Dama leen jox système bu gaaw. Kenn ku ci ne loo jotoon a encaissé rek, yow dugalee sa Wave rek, daal di koy envoyé ci téléphone Abdou Aziz Mbaye bi. Ah waaw, su ko defee rek nga daal di capturer sa message téye, preuve la. Ah mu yéen, preuve la de, système la de. Bu la dig woowee rek nga ne waaw waaw, ba ngeen ko jàppee daal ma xam ne di ngeen ma woo, laa ko envoyé la ma jotoon a sédd, mu ngi ci Wave am, capture yaa ngi nii, preuve. Su ko defee doo fa toog, doo fa taxawaal. Waaye gis nga daw yi ngeen di daw ak nëbbatu yi ngeen di nëbbatu ak téléphone yi ngeen di fay, du si dara. Gis nga bu ñu leen bëggee localiser, dañ leen localiser. Technologie bi dafa avancé. Boo dëkkee parcelle, danañ xam parcelle ci ban unité nga ne, ban quartier nga ne, ban kër nga ne. Maa la wax lii de, lu leer laa la wax. Taal leen seen téléphone yi te ngeen delloo xaalis bi ngeen jël paccoo ko. Loolooy dëgg. Abdou Aziz Mbaye cent et quelques millions la woon. Ah waaw, ngeen saax saaxee ko def lu mu leen neexee. Ma xalaa da ngeen a bëgg xaalis. Ah, dégg naa ne ñoom ñëpp ngi nëbbatu de, ñu ngi seen ginnaaw la, dañuy fay nañ seeni téléphone de. Waaw, sëñ Fallou nag moom tey ak démb, ah, tudd nañ ko de. Moom kenn juróom-ñaari sëñ Fallou yi moom ñu ngi koy tudd luñ mën. Ay sëñ Fallou du ànd ak ay sàcc nag, loolu mooy problème bi. Sëñ Fallou du protéger sàcc. Maam Fallou musta protéger sàcc. Ah waaw, ndax bu fekkoon yéen maam Fallou mi jox ngeen ko cër, 200 millions xaw ma 200 ñaata la maam suñ maam Muntaxa joxe, 200 millions la joxe woon wala 200 milliards, xaw ma lu mu ci joxe woon, waaye 200 yi moom xam naa ne bu fekkoon te ni sëñ Fallou mi jox ngeen ko cër bi nga tax fu ngeen wal, fu ngeen jaaxlee woo ko mu wallu leen, bii du leen ci wallu, ndax sëtam bi nga xamante ne moo ko fi toogal ne ca jalba dóor ngeen ko 200 et quelque, 200 millions xaw ma 200 milliards. Kon sëñ Fallou du leen wallu. Goqi leen li ngeen lekk, looluy dëgg. Goqi leen ko te taal seen téléphone yi, àddina amul solo, génne kii leen ko, taal leen ko, ñu pelloo ko rek, amul solo. Waaw, ngeen dugal ku lekk 100 000, yaa ngi dégg, 500 000, def ko ci sa Wave, daal di envoyé Aziz, Abdou Aziz Mbaye. Xam nga instant bi téléphone mu ngi ci loxo yoon. Waaw, léegi soo ko envoyé 500 000, daal di capturer sa message, daal di téye, preuve la. Waaw, preuve la de. Dina laax ba leneen ñëw. Ñoom ñëpp tiit nañ, ñëpp fay seen télé yi. Gisati ngeen leen ci réseaux sociaux yi mbaa ci plateau yi, ñoom ñëpp a waaf.
Naby Vision.
Musuma gis li sama at. Ñoom ñëpp a waaf. Doxatuma ba gis ki gar mi sax ci sama TikTok bi. Ah, gisuma ko, gisuma kenn de. Ñoom ñëpp waaf nañ. Lii kenn mësu koo gis. Damaa ree sànq bay jooy. Sama benn xaritu géwél laa doon waxtaan ak téléphone, ku neex koo xamante ne dama doon ree ba yuuxu.